Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Li gën a fës si xabaar yi bokk na si li nga xam ne xewoon na démb. Li si bokk nag, gouvernement bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jëwriñ bu njëkk ba woon di Maître Sidiki Kaba jébbal na lengey ki di Ousmane Sonko, nekk jëwriñ bu yees bi. Mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee. Bu fekkee ministère de l'Intérieur, ka fa nekkoon di Makhtar Cissé, moom it jébbal na ko ka fa wuutu di général Jean Baptiste Tine, nekk jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi. Lu ñu mel nag mu ngi amoon démb. Moom président Ousmane Sonko nag jaajëfal na bu baax a baax ki di Maître Sidiki Kaba, nga xam ne nag moo ko wuutu si premier ministre bi nga xam ne nag moom lañ ko dénk. Moom président Ousmane Sonko jaajëfal na bu baax a baax nag ki di Maître Sidiki Kaba. Moom Ousmane Sarr bokkoon si détenu politique yi nga xam ne nag teewoon nañ leen. Kii di Karim Xrum Xax nag, gis nga sax rumeur yi génnoon fan yi yëpp, mu doon wax ngir ñu libéré ko. Moom nag bonne nouvelle la ñuy wax, mujjee nañ ko libéré ni ki démb. Moom mi di Ousmane Sarr bokk si mouvement Nitu Dëgg bu Karim Xrum Xax.